Ñu dëkkee Touba, ndax Touba daa am lu ci borom ñaanoon boromam, sàkk ko ci, sanc ko, mu di fi dox. Waaye nag ànd ak doxu jamono muy yàkkali ko ba faw nag léeg-léeg jamono dana toll foo xam ne danañ fàttaliwaat la ci borom bëggoon, la ci borom xalaatoon, la ci borom ñaanoon sunu borom te may ko ko lépp nag, muy sutura ak yërmande ak xéewal ci jullit yëpp, rawatina taalibe yëpp. Rawat nañu dëkkee Tuubaa ñëpp. Loolu nag kon ginnaaw jamono day dox ba àgg foo xam ne war nañoo yeesalaat ndigal ya, yeesalaat kàddu ya, kàddu yooyu rek ak yeesal gi rek moo tax Sëriñ Basiiru woowatewaat ci këram ak woowaat itam ni ko Fallou Gass waxee léegi, ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk sa doxu réew mi ci saayir, ñu yor ko ànd ak ñi yor dox batin gi, bu yëpp àndee mu mën a dog, mën a dox, mën a yéwén, mën a jub niñ ko bëggee. Moo tax Sëriñ Basiiru wootewaat fi. Kon dañ koy ubbil rek, di leen xamal ne nañ ko déglu te parce que yéen a jëfe. Loolu kat mooy sun njëriñ, mooy sun ndimbal itam nag, ndax ab taalibe bi moom déglu ndigal te fas ko yéene jëfe rek mooy warteefam. Bu ko defee rek wàcc. Te sëñ bi mag ñi daan nañu wax ne kenn wàcc wàcc ko ci kaw. Bu taalibe yi wàccee nag, sëñ bi njëkk a wàcc, ndax sëñ moo nu yaru lépp, moo nu gàddu lépp, moo nu defaral lépp. Kon nan jéem a wàcc suñu ndigal sëñ bi, te mooy di defe jëfe ndigal yi, di bàyyi tere yi. Kon na ko ñëpp bàyyi xel, ñëpp fasoo ko, ñëpp fagandikoo ko, ñëpp yar ci seen bopp, ñëpp xam ne suñ njëriñ ci la nekk, ñu fas yéene nekk. Loolu rek mooy wax ji. Kon nag sëñ, maa ngi bàyyi sëñ Dame Soda mu wax leen li ne ci kayit bi. Boo noppee sëñ Bass àggale kàddu yi. Loolu rek lañ ci doon ubbee nu itam. Noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.